Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki àdduna, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, waaye di ci jiital ñi nga xamante ni ñoom lañu daan jiital, muy xalifa généraux yi nga xamante ni ñu ci biir réew mi, di njëkkee ba Touba, Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, lépp lu mu sumb ngir liggéeyal ko maamam ja rek mu am ci lu kawe njortam. Waaye noonu la ñu demee ba Tiwaawan di ziar xalifa ba Sëñ Mbaye Sy Mansour, dem ba Kaolack xalifa ba Cheikh Mahi jàll lew na, waaye dem ba Ndiassane, duñ dem ba Thiénaba it, mboolem xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi rek ñu leen di ziar, dem ba Yoff Laayeen di ziar xalif ba bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko jox wàccuwaayam bu wér wér wér. Noonu la ñuy ziar ñëpp kulukum daal, waaye di beral nuyoo ak ziar ñi nga xamante ni ñooy safoo seen télé bii di Média Info TV. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar, rawatina ñuy topp seen jotaay bi di ëttu jàngkat yi. Ñoo ñoom dañ leen di beral nuyoo ak ziar, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp tawféex. Mbokk yi, tey ñu dalal fii jàngkat bu mag, ndeysaan, muy Serigne Libaas Jiite, di koo xamante ni ndeysaan lu neex lay wax ci ëttub Seydina Limaamu. Tey nag dañoo dem ba pencum Seydina Limaamu Almahdiw, borom aaji boo daayalaay, borom yaa maxsaral jinni wal insi inni rasulullahi ilaykum. Tey nag penc moomu lañ dem. Kon di ziar bu baax suñu mbokki laayeen yi, waaye di ziar mbokki jullit yëpp, nga xam ne Seydina Limaamu jullit yëpp ko bokk, ndax lislaam ji la fi newloon. Kon bala ñu sori, dañuy dem ak sëñ Libaas, di wax ne sëñ Libaas nag ëttu jàngkat yaa ngi nii. Fii nag lañ naan mooy gaaru jàngkat yi, te dañ ñu otoraay bu jubee gaar day corné. Kon si sëñ Libaas, ñu bëgg nga yëkkati tuuti baatub zikrullah, bu ko defee nga léemoo ko jotaay bi, nga dugg nuyoo mbokki taalibe yi. Bismillah.
Bismillaay, may tàmbali di keñ borom bi rabbana, may way Limaamu samsuna, mooy ki fi woote ajibo yaa rabbana, Yàlla di buur, turam yu rëy yi yéeme na, mooy anaanu, mooy manaan, key de yaanu mooy salaam. Yàlla ni yéen keñ leen ma yéen, loo leen ma laaj ma dolli leen, yéen jaamu leen ma fay leen yéen, jannaatu laay gu sax saman. Yàlla ni moom day lu ko soob mu def bilaay, mooy ki dogal Limaamu muy Rasulullaay. Ngeen weddi li wóor na tey, Limaamu mooy Rasulullaay, woote mba tey de sax na tey, 100 at yi teg na tey, li wóor na xeet wu ñuul bilaay. Ku ne ngi way yonenta bi Muhammad yaa Rasulullaay. Ma wax si lii ma xam te ngeen doyloo borom bi rabbana. Limaamu mooy Rasulullaay, woote mba tey de sax na tey, 100 at yi teg na tey, li wóor na xeet wu ñuul bilaay. Nit ak jinne la boole woo, Garab yi sax dëggal na njiin, ñi weddi kay danoo gëlëm ne mooy Rasuulu Mamadu.
Jërëjëf sëñ Libaas. Ayca, dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokk yi lay seetaan ak say mbokk yi lay safo. Nuyu leen ba noppi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina wa mawlana Muhammadin. Ñu ngi ubbi ko sunu turu borom, di julli ci yonentam bu tedd bi seydina imaamul mahdul muntazar mi Yàlla yónni woon démb ca Màkk, tey mu yónni ko tey ci Yoof gi. Dëgg-dëgg di santaat Yàlla bu baax ci ñaari wàccuwaay yooyu mu defal sunu yonent maam Limaamul Mahdul Muntazar. Waaw, di ñaan rek Yàlla nu Yàlla tas ci barkeem.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, ginnaaw loolu ñu ngi nuyu, ñu ngi ñaanal sunuy waajur. Yàlla na Yàlla oyofal, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin, amiin.
Te dese ñu dese barke bi di leen ñaanal ak mboolem waajur yi dëkk du yëpp, mboolem li lislaam. Waaw, di ñaanal aussi sunu kilifay diine comme ni nga ko waxee sëñ Fallou. Waaw, sunu kilifa yu tedd yi, sunu maam Mouhamadou Makhtar Ibnu Seyna Mandione Ibnu Seyna Limaamul Mahdul Muntazar, di sunu xalif général. Moom ñu ngi koy nuyu di ko beral nuyoo ak Mouhamadou Mbay Mansour ak sunu waajur wa nekk Touba di sëñ Muntaxa. Yàlla na Yàlla dolli leen ay sutura ak xéewal. Di ñaanal xalif généraux yëpp. Waaw, xaadir ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn. Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Jërëjëf sëñ Libaas, kontaan nañ bu baax tamit ci dalal gi ñu la dalal ak ci sa disponibilité. Ñu ngi la ciy sant bu baax, di la si ñaanal saa borom defal la jàmm. Waaye dañuy ziar bu baax fa ma jógee muy Malika. Nga xam ne ku tudd Malika tudd ne dëkkub Seydina Limaamu la. Waaw, ndax daanaka ku fa ñëw ñoo la fa dalal. Ah, dëkk fa ak ñun dëkk bu rafet. Kon ñoom tamit ñu ngi leen di ziar waa Malika gi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye sëñ Libaas, xam naa ñiy seetaan buñ gisee jëmm ji ak li nga fi jàng mu neex loolu, dinañ soxlaa xam sëñ Libaas mooy kan. Bu ñu ne woon sëñ Libaas mooy kan, loo ñuy tontu?
Waaw, bu ñu laajtee kuy Libaas Jiite, moom la moo gën a siiw, ndaxte moom la ñu xam. Libaas Jiite nag jaam Yàlla la bu Yàlla wàccee si fii si Yoof. Ma dëkk Laayeen, juddoo fa, màgg fa, te it yaroo fa. Diine ji rek lan xeppee, dañ xeppi rek suñuy waajur nekk lii nu doon ni ñun tamit ñu nàmpatalu loolu si ñoom. Waaw, di wax rek ne hasard amul. Sëñ Fallou, li nga wax ci émission bii nii daf ma marqué, ndaxte danga ma laaj laaj bu am solo. Man Libaas Jiite mi, sama turandoo Malika la dëkk. Yow it bi nga waxee tudd Malika rek, am na lu ma bari lu ma yëg. Te loo gis lu ne am na ndorteel, mais fa muy yem Yàlla moom moo ko xam. Malika dañ fa nekk, def fa sunu enfance si lu bare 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 bari.
Ndeysaan, kon ndaje bi daal du hasard.
Waaw, ndaje bi du hasard, ndaxte Malika daal xeppee neen fa, te lu bari it Yàlla def na ko ñu dund ko foofu noonu. Ca Malika googu sunu waajur di sunu turandoo fa la dëkk. Waaw, nekkoon fa maire, am fa ay garaad yu ne. Waaw, tey jii tamit nga ñëw ne Malika nga jóge, te Malika mooy toolu njiin, fa la njiin yenn koob yenam. Loolu la woykat bi wax. Malika ngejje googu waaju fa xam doo ko sàggane. Waaw, loolu moom.
Dëgg la sëñ Libaas, lii muy def muy zikar bi, kañ la ko tàmbali?
Waaw, sikkar si ñuy def nii muy woy yeex yooyu, ñu ngi ko dañu juddu rek xàmmee wala di tegtalu ci diine ji. Mooy dañu juddu rek di fowe sikkar. Ñun bi ñuy nekk tout tànk yu gën a tuuti, ñoom la ci la nekkoon di ko fowe, di fowe sikkar si ñuy def nii. Te mu ne mag ak ndaw Góor ak jigéen, mag ak ndaw ak xaleel, jaamu ga ñoo sa maase naaj ak teel. Ñun bi ñu nekkee ay tuut tànk ba tey, lii la ñu xam. Te bi ñuy sikkar tamit si tuut tànk dañu tette rek. Ñii bi leen di tette, xale yi ma àndal, boobu ay xale leen woon, ndaw leen woon. Mais tey Yàlla suturaal na leen. Ñu ngi tey, ñu ngi si yoon wi. Te bi ñuy nekk à bas âge, si lañ nekk si diina ji di sikkar. Waaw. Moo tax sikkar si daal, lu yàgg si ñun la daal. Waaw, lu yàgg si
Da nga maanaam sikkar si da ngaa judd say waajur ko def, wala say maam, wala yow daal yaa judd mu doon sa bëgg-bëgg rek nga tàbbi ci?
Waaw, sikkar si nag, dañoo juddu ñu doon ñu si encadré samay waajur. Sama waajur si diina ji, bu dee taxawaay rek bu mu am, métier la ma laa doon na si moom. Muy diina ji, sama waajur dafa yoroon éclairage u tànte yi, géewi sikkar yi.
Daan leeral tànt yi daal.
Daan leeral tànte yi. Fu sëñ Ablaye Masaana tànte, Chérif Abdoulaye mi fi bàyyi ko barke démb, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram.
Amiin, amiin, amiin.
Te taas ñu si barkeem.
Amiin.
Fu mu masaane tànte di ronu tànte day fay leer, suma waajur moo doon taxawee di ko defar. Waaw, loolu laa doon na comme métier si moom. Mais sikkar si, comme ni ma waxee rek, bëgg ko. Te bi ma nekkee xale, si sikkarantu rek indi na cicatrice sax sama boo gisee sama am benn, dama doon sikkarantu di pédale benn palanteer, mu dal sama kaw. Liggéey bëgg rek.
Noonu de garaat la.
Waaw, kon nag sikkar moom moo dee suñu xol yi, macha Allah.
Kon ñu xoolu foofu tuuti rek, ndax ñiy seetaan xam naa ni wax ji dina neex lool, waaye dañuy bëgg it nga yëkkati, bu ko defee di bëggal seen xol yi. Ndax ndeysaan noonu ñu koy waxee fii moom mooy jotaay jàngkat yi, te mooy jotaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama ne jotaay bi nag képp ku koy teewlu di nga tàggoog stress, ndax yonente bi kenn du ko bëgg di am stress, kenn du ko bëgg di am jàngoro, ndax yonente bi mooy huwa sifa mun ko li daa. Kon dañ lay bàyyi nga yëkkati waa tuuti rek ak sa gaay, bu ko defee gaay yi bëggee waa tuuti ñu question.
Bismillaahi ma kañ Abdoulaye la baay laay daan wax doomi Sayyidatuna ngan jaro walaayay baay
Laay Abdoulaye, ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla dolli la xéewal ci barke Baay Laay Seydina Limaamu mi ramu
Alasaano bismillaahi ma kañ Abdoulaye la baay laay daan wax doomi ngan jaro walaayay baay baay.
Sayyidatuna Abdoulaye, ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla dolli la xéewal ci barke Baay Laay Seydina Limaamu mi ramu.
Alasaano Yàlla moo di borom, mooy dogal li nekk ci jaam bi, nan këgëm tey sellal ëllëg nu naani sa tuube.
Abdoulaye, ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla dolli la xéewal ci barke Baay Seydina Limaamu mi
Alasaano nun dañuy mën a gëm Maam Limaamu Laay li la daan wax, waaju xamul bu la laajul du xam Limaamook Isa.
Dolli la xéewal ci barke Baay Laay Seydina Limaamu mi.
Alasaano Mahdi yoo di sa maam, yonti Yàlla Isa Laay mooy sa baay bi la dar, booya boo nga naani sa tuube.
Ñaan Yàlla na Yàlla dolli la xéewal ci barke Baay Laay Seydina Limaamu mi.
Alasaano Abdoulaye mi tey Maam Limaamu noon na bu yegsee yoon wi siw, Alasaan yoon wi siw na fépp si réew mi.
Ñaan Yàlla na Yàlla dolli la xéewal ci barke Baay Laay Seydina Limaamu mi.
Alasaano Abdoulaye dafa ñëw noppi loo ñi daan suusuugi, noo ngi ñaan la buur sàmm sàmmaale ñoñ diine.
Yàlla na Yàlla dolli la xéewal ci barke Baay Laay Seydina Limaamu mi.
Alasaano Abdoulaye général ab Limaamu Laay mi nu yónni war na réew mi di daaral li Yàlla yónni Limaamu.
Si barke Baay Laay Seydina Limaamu mi.
Alasano Mahdi yoo di sa maam, yonti Yàlla Isa Laay mooy sa baay bi la dar booya boo nga naani sa tuube.
Yàlla dolli la xéewal si barke Baay Laay Seydina Limaamu mi.
Alasano axlu laaya ngi ni tey di tiitaroo Maam Baay Laay, yaa waral fi nu jëm tey si réew mi yëpp ni gonga.
Na Yàlla dolli la xéewal si barke Baay Laay Seydina Limaamu mi.
Alasano Banjul ak Kaña Bong, réew mi yëpp xam na Limaamu, yow de yaay ki nu wan yoonu diine sibtu Limaamu.
Yal na Yàlla dolli la xéewal si barke Baay Laay Seydina Limaamu mi.
Alasaan salaatu laay wa sallim ala rasulul ilaahi, noo ngi ñaan la buur sàmm sàmmaale ñoñ diine.
Yal na Yàlla dolli la xéewal si barke Baay Laay Seydina Limaamu mi.
Alasaan salaatu laay wa sallim ala rasulul ilaahi, noo ngi ñaan la buur teg si yoon wi jëm ilayna.
Abdoulaye, ñu ngi ñaan yal na Yàlla dolli la xéewal si barke Baay Laay Seydina Limaamu mi ramu jaam ñi.
Jërëjëf sëñ Libaay, macha Allah, neex na lool, tabaarakallaahu, te njàng mi it ànd na ak yar, ànd na ak teggin, macha Allah. Waaye dañuy poroxlu tey demaat ba Malika di ziar sëriñ Mamadou Laye Ndir, ñëpp xam ko ci muy way Seydina Limaamu ak zikar. Ndeysaan, nga xam ne bi ñuy dootu tànk lañ ko daan gis mu yëkkati ba léegi, di ziar waa këram bu baax ak doomam sëriñ Boole Ndiir, xam naa it di ngeen ko war a xam, muy jànkat bu mag, macha Allahu rabbi. Waaye sëñ Libaas, li nga fiy yëkkati neex na lool lool lool, macha Allah. Waaye sëñ Libaas, kan moo la inspiré ci zikar bi ngay def ci yoon wi nga nekk, muy yoonu Seydina Limaamu?
Sallallahu alayhi wa sallam. Yoon wi ñu de, comme ni ma waxee sànq rek, dane ponki jàpp ak julli yi ngeen màggaale, fu ngeen fi jëm Yàlla di seen àndaale. Ñun dañu juddu, Yàlla def ñu nekk tout tànk, mu ne góor ak jigéen, mag ak ndaw ak xaleeloo, jaamu ganoo sama senaaj ak teeloo. Ponki jàpp ak julli yi ngeen màggaale, fu ngeen fi jëm Yàlla di seen àndaale. Mu dem ci beneen way ña tàmmal nga saw gune ñuy xañ yoonu Yàlla bay mag, néegatu noo bàyyi lislaam, yaa nu wan yoon wi,
tampel sunuy tur
fa diiwaan, yaay mborom diine. Mu ne kuy xañtu lislaam te doo làkkal xaleel, wan ko yoon, doo teela may gunig buum ngir moyuk tooñ ca moom, li lay mbasum diine, roy leen njool mborom diine. Mu ne fat farloo ka dem jàkka, fàtte toppatoo ndaw, te boo soxlaa di leen pampe, li la yoo la daa jur fasam, li lay mbasum diine, roy leen njool mborom diine. Doon xale.
Ndeysaan.
Sëñ Fallou dafa am importance. Ndaxte boo nekkee tout tànk da nga war a am lu la occupé, lu la téye.
Dëgg la.
Man boo gisee ci jamono bi, xale la ma Yàlla jox. Ndaxte yoroon naa ay xale yu bari, ay génération ci ginnaaw, di leen tette ci diine. Ñu màgg. Tey jii diine jooju am na lu mu leen di def. Waaw, man yor naa daayira tudde ko waxti si moom. Ba avant loolu, bi ma nekkee tout tànk, comme Malika gi ma la wax, da nga tudd Pape Momadou Laye Ndir, mais wayam laa njëkk a jànge way. Te dama daa jooy.
Ndeysaan.
Bi ma nekkee tout tànk, ku tudd Seydi Thiaw, États-Unis la nekkoon, dafa wàññeeku. Si gàmm gi lan ko doon denc.
Ndeysaan.
Di doomu bàjjen Maam Kumba Bintu Seyna Mandione.
Maam bintu maam ay seen bintu seen am joon muy maam Limaamu. Waaw, kooku moom bi mu nekkee bi nekkee tout tànk, Seydi Thiaw moom daf ñu doon tette. Maax moom nekk neen Malika pendant des années. Mënatuma wàññi at yi sax. Ba 96 daal laa fa jóge. Mais bi ñu nekkee Malika, ñun avant may commencé di bind ay way, moom moomu njëkk a jox way ma koy jàng. Ndaxte dañ daa def tuuru xale. Bi ngay wax nii ne boole boobu, boole sax xale la. Peut-être judduwul, dëgërul. Mais ku tudd Ousseynou Laye, Chérif Ousseynou Laye, doomu Pape moom ma lay ndir, moo fa nekkoon comme woykat. Kooku dafa teel ak wàññeeku bi mu nekkee xale. Léegi man Seydi Thiaw mu ma bindaloon sama première way bi may doon xalaat. Mu ma bindaloon: am nga ndam li Chérif Abdou Faaxal bu dóor wan nooru bi noo bu nooru xalilu rabbi. Woy wi nag ñaari bayit laa si daa jàng. Su ma demee ne bisimilah ma door way wu jëm si bàyyi laay di lay bëggee sama way yow sutub yonen bi, jant fenqana weer ak biddéew dañu dafay suux, jant bee sunu yooneen yëral kitaab bi. Man su ma jàngee daal ñaari bayit yooyu rek sëgg a jooy. Su ma demee si tuur bi damay sëgg rek jooy. Seydi Thiaw ndeysaan raay sama bopp ba ma toog.
Ndeysaan.
Boobu xaalis amul, dara amul.
Da ngay teg foofu sa loxo ma ñëw.
Macha Allah.
Ndax ñi ngi signalé ne dañoo war a dem pib. Ndax damay faral di wax ni saa su ne rek ñam li moom lu mu neex neex, bu amul xorom du neex a xewloo daal. Kon dañuy dem def ci xorom rek daal di ñëwaat. Dem publicité ñëwaat incha Allah doog a yeggale.
Bienvenue à la mutuelle d'épargne et de crédit de la zone de Yoff, MEXI. Comme ni mu leen ko tàmm defalee, dafa ñëw ak ay xewul yu wóor. Ah waaw waaw, rentrée des classes no stress lañ leen andil, jàng ci jàmm ak MEXI. Fini les soucis liés aux frais de scolarité de vos enfants. La MEXI vous apporte la solution, le crédit scolaire. C'est un crédit spécial dédié à tous les parents d'élèves désirant faire étudier leurs enfants en toute quiétude. Le crédit scolaire peut prendre en charge, selon votre convenance, les droits d'inscription de vos enfants, leurs frais de scolarité, leur tenue scolaire ainsi que leur fourniture scolaire. Te li ci gën a neex mooy ci ay anam yu yomb ngeen koy fayee. Vous aurez jusqu'au 10 du mois pour payer la mensualité due à la MEXI, la possibilité d'effectuer des paiements journaliers auprès de nos agents de recouvrement, une couverture maladie assurée. Les conditions à remplir sont simples. Présenter une fiche de renseignement de l'établissement et avoir une activité génératrice de revenus. Pour plus de renseignements, contactez-nous sur le 70 630 35 34 ou le 33 820 44 63 wala ngeen ñëw suñu siège Yoff Layeen. Ak MEXI, coono inscription jeex na bés na ki tey.
Boobu jàll, ñu ngi leen di sant bu baax, di wax ni ubbil nañ suñ bu seeni suñuy buntu képp koo xamante ni rek bëgg ngaa liggéey ak ñun, moo xam commerçant, moo xam entreprise, ndax fii nag ëttub yonent bi la, te ëttub yonent bi lu ci waay def rek suñu borom nga ko defal, suñu borom moo lay fay. Kon ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Ñuy dellusiwaat ci sëñ Libaas. Kon sëñ Libaas, yow yemoo rek ci zikar bi, waaye da ngaa boole waale di former, ndax ni ma déggee sànq nee nga da nga doon yor ay daayira di former ay xale. Mu mel ni yow kon da ngaa boole ñaari liggéey, yemoo ci zikar bi rek, waaye da ngaa boole waale di former ay xale yoo xamante ni da ngay bëgg ëllëg ñoom it li ngay doxal ñu koy doxal.
Waaw, bismillah. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Di wax rek ne mission moom mission la tudd. Ku ne ci kaw suuf rek, jàppal ne yow missionnaire nga. Ñun bokk na ci sunu mission di tette ay xale. Loolu sunu mission la, sunu cër la bu ko Yàlla def, Yàlla moo ko def. Bi ñu nekkee tout tànk dañ ñu former ba ñu màgg mën a former ay xale. Formation boobu nag daf ko ànd ak Yàlla dogal ñuy bind, ñuy xalaat, di wéet di bind ay texte, ay way. Way yi ma fi jot a way bu dul wayu sëñ Ablaay bii, bay bi ma njëkk a ubbee moom maa ko bind, mooy yaa rabbana yàllaa di buur. Am na way bu ma bind Seydi Laay doon Baay ma joon doon si sargal sama maam Seydi Thiaw. Am na beneen way boo xam ne àdduna la tudd.
Sama inspiration la. Am na beneen way boo xam ne aussi way ko comme bi ma mujjee génne nii si 2021 bi, si octobre bi, si gàmmu gi daanaka. Boobu tamit inspiration la bu ma ànd ak xale yi. Comme li ma lay wax, xale la. Man dafa yàgg bokk ci li may motiver daal.
Dëgg la.
Waaw, moo tax daayira bi ma njëkk a formé ci xale mooy waxte simo bi xablillaahi jamian. Boobu daayira dafa amoon ay murit, amoon ay tiijaan, amoon ay laayeen, am ay sax xaadar. Ñu doon sikkar sikkar yëpp nag.
Dëgg la.
Bi ñu doon sikkar sikkar yëpp, koor bu masaana jot, xale yi doon nañ tal leneen, mais dama leen dem ba occupé leen. Bu koor jotee 30 jours yëpp, dañuy dem kër par kër diggante Ngaparou ak Laayeen di sikkar. Loolu ay année 2000 la.
Ndeysaan.
Man année 2000 maa commencé di bind ay way. Bi 2002 ba 2006. Fekk 2002 daayira bi commencé na ñu koy togg. Muy waxtu si moo gi may wax. Biñ koy togg noonu 2002, sama àndaax samay xarit yu baax yu dëkk Ngaparou, ñi ma doon fréquenté ba léegi fa laay nekk, Ndoyeen. Waaw, bi may àndax samay copains yooyu, ñoom tamit ñu may motiver, di ma jàppale ba ma am taxawaayu taxawal waxtu si moom. Ñun ñu daa dem fu ne kër par kër. Laay xàmmee ñu woon tijaan bi laayeen bi, l'essentiel que daal nan dem weer wi yëpp di dem si kër yi di sikkar.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag dan daa def tamit bu laylatul xadar masaana jot, bu weer wi di waaj a jeex si ñeenti fan yooyu, dañuy taxawal benn bés bu màgg, def ko sunu laylatul xadar. Mas rey nañ si xar, togg nañ si bañe, defar meew, lu ne def nañ ko ngir jëmmal bis boobu. Waaw, génération yu bari nag jaar nañ si ñun. Li tax ñu ne jaar nañ si man mooy xale yi ma mujjee teete si waxtu si moom, mooy xale yi di sikkar tey ci diine ji. Iba Gaye ngi si, ku mel ni Maam Njoon mu Mami Sarr, rakkaama toog ñi ak
ñoo xamante ni yaa leen formé. Bañ tey micro di yëkkati.
ba ñu tey Ñoom ñuy yëkki sikkar yi si gàmmu gee fu ñu dem.
Ndeysaan.
Ñoom ñooy gérer lii laayeen communauté bi yëpp soxla, ñoom ñoo koy téye di ko doxal. Waaw.
Kon sëñ Libaas nag léegi da ngay taxawaat foofu. Ndax waxtaane bu ñu ko toppee, moom mën naa yóbbu temps bi yëpp. Te mbir mi moom ñaar la, day ànd ak waxtaan, ànd ak yëkkati. Te mbokk yi ñuy seetaan ñoom xam naa ni yenn saa yi dañuy bëgg bu ko defee ngeen yëkkati. Bu ko defee ñuy bëggee, ndax émission bi moom bëggalante la rek. Ci yonent bi ak ci mag ñu baax ñi. Kon nañ lay bàyyi nga yëkkatiwaat tuuti rek ci zikar, bu ko defee ñu teewlu ko bëggewaat tuuti, doo ko wéyalaat waxtaan bi incha allah. Bisimilah.
Seydi Laay doomi Baay Manjoon, sotu bu rasal sanga doy nga noo.
Seydi Laay doomi Baay Manjoon, sotu bu rasal sanga doy nga noo.
Baay Seydi Laay doomi Baay Manjoon, sotu bu rasal sanga doy nga noo.
Baay Seydi Laay doomi Baay Manjoon, sotu bu rasal sanga doy nga noo.
Lay xeraw lu leen maa ngi fenta way wi si Seydi Laay doomi Baay Manjoon.
Laay Seydi Laay doomi Baay Manjoon, sotu rasal sanga doy nga noo.
Lay bismilaay maa ngi door di way Isa Zahir moom de am na may.
Laay Seydi Laay doomi Baay Manjoon, sotu rasal sanga doy.
Baay Seydi Laay amoon na xam-xam te maandu woon si diine maamam Rasulullah.
Laay Seydi Laay doomi Baay Manjoon, sotu rasal sanga doy.
Baay Seydi Laay amoon na njàmbaar, amoon na fit si diine maamam Rasulullah.
Laay Seydi Laay doomi Baay Manjoon, sotu rasal sanga doy.
Walaay déglul ma wax tuuti si jikko moom Seydi Laay doomi Baay Manjoon.
Laay Seydi Laay doomi Baay Sa tub Rasul sanga doy.
Walaay masul di caaxaan, du waxtu kii dëggaa ko ñor bay sey naa saxiir.
Laay Seydi Laay doomi Baay Manjoon sa tub Rasul sanga doy.
Bay Seydi Laay masul di xas mbaa mu ñax mbindeef, xolom de yiw na bay Seydi Laay.
Laay Seydi Laay doomi Baay Manjoon sa tub Rasul sanga doy nga.
Seydi te daana wax nit ñi bàyyi jëw te bàyyi fen bay sey naa saxee.
Laay Seydi Laay doomi Baay Manjoon sa tub Rasul sanga doy.
Walaay bu leen rambaaj mbaa di nittali, bokkul fa moom bay sey naa saxee.
Laay Seydi Laay doomi Baay Manjoon sa tub Rasul sanga doy.
Bay Seydi Laay te daana wax jaamu leen borom bi, bu leen di sàggan si zikru Laay.
Laay Seydi Laay doomi Baay Manjoon sa tub Rasul sanga doy.
Wala Yàlla di buur te mooy dogal, moo yónni maamam Rasulullah.
Laay Seydi Laay doomi Baay Manjoon sa tub Rasul sanga doy.
Walaay Limaamu ne dem ba man la woon, maa di tey maay Rasulullah.
Laay Seydi Laay doomi Baay Manjoon sa tub Rasul sanga doy.
Walaay Limaamu Yàlla ko def mu weex mu soob mu ñuul mooy Rasulullah.
Laay Seydi Laay doomi Baay Manjoon sa tub Rasul sanga doy.
Walaay bu leen di caaxaan ci àdduna, ëllëg no fay leen jannaatu
Laay Seydi Laay doomi Baay Manjoon sa tub Rasul sanga doy.
Walaay Maam Bay Laay doomi Seydi Laay, nu ngi lay ziyaar, sanga bi doy nga noo.
Laay Maam Bay Laay doomi Seydi Laay, ñu ngi lay ziyaar, sanga bi doy.
Walaay Maam Bay Laay doomi Seydi Laay, nu ngi lay ziyaar, sanga bi doy nga noo.
Laay Maam Bay Laay doomi Seydi Laay, ñu ngi lay ziyaar, sanga bi doy.
Ya Babakar woyof na la biir sellal jëfam, doomi Seyna Isa Saxe.
Laay Maam Bay Laay doomi Seydi Laay, ñu ngi lay ziyaar, sanga bi doy.
Walaay te boo ko seetee nga naw ko lool, doomi Seyna Isa Saxe.
Laay Maam Bay Laay doomi Seydi Laay, ñu ngi lay ziyaar, sanga bi doy.
Walaay déglul ma teeral ci Seydi Laay saxiir, borom may yu yaatu na.
Laay Seydi Laay doomi Baay Manjoon sa tub Rasul sanga doy.
Walaay mayam ndegeñ la neexul misaal, moom Seydi Laay doomi Baay Manjoon.
Laay Seydi Laay doomi Baay Manjoon sa tub Rasul sanga doy.
Walaay salaatu laay noo ngi ñaan ci buur mu dolli xéewal ci axlu laay.
Laay Seydi Laay doomi Baay Manjoon sa tub Rasul sanga doy.
Walaay amiin na Yàlla defar xol yi te may nu xéewal bi jaay Rasul.
Laay Seydi Laay doomi Baay Manjoon sa tub Rasul sanga doy nga noo.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Libaas, su leen ngeen xol yi, macha Allah, lii moom ku dégg xam ne neex na, bëgg nañ lool. Yàlla na saa borom doon leen ak mbégte. Yàlla na leen saa borom defal jàmm. Tabaarakallaahu, neex na lool, macha Allah rabbi. Waaye sëñ Libaas, mu mel ni lii kat liggéey moo koy maye. Li ngeen fi yëkkati nii, ku ko dégg xam ne neex na lool. Te mbir nag bala muy neex faaw nga xaw cee dee. Waaw, mu mel ni sëñ Libaas da ngay faral di répété Gone yi wala da ngeen di daje rek ñëw jàng?
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla bu baax ci question bi, sëñ Fallou, ne Yàlla yàggal sa taxawaay. Di wax rek ne liggéey moom, li nga wax rek, jarul yàkkamti, te àddina moom kenn xëyul xëy rek dox. Ay étape la yu bari yu nit di jaar. Waaw, nit doonul woon dara, Yàlla jékki-jékki formé ko, formé ko ba mu judd, ñu ne liir bi, mu jékki-jékki ñu naan liir bi tuuti mu dox di raam, jékki-jékki jàng dox ba xëy dox, ba xëy Yàlla def ko dara. Kon dañuy ñaan rek télé bi it, Yàlla na ko Yàlla doole dëgëral, doole leen a sàmm. Waaw, saxal ñu suñu kóllëre te xale yi may àndal nii, Yàlla xam ne ne li ñuy wax nii, ñoom ñoo ma ko dàq sax, mais li naa forger rek. Waaw, booy forger si ngay doon forgeron. Waaw, kon yar bi ak tarbiya gi mooy waral foo dem rek Yàlla ñëw si yow. Waaw, ndaxte ni ma waxoon, ponki jàpp ak julli yi ngeen màggal, fu ngeen fi jëm Yàlla di seen àndaale. Xale boo ko tegtee si teg tettee si dara, bu màggee ci loolu rek lay xam. Ñun tey li ñu doon ni wala fu ñu egsi, demaguñu fenn, mais Yàlla moom la dogal, Yàlla moom la soob, ñu tette nañu si, ñu tette ñu si ba nu mën see tette ñeneen. Waaw, defar nañ ay génération nag, ndaxte maa ngi doon wax sànq rek si génération yi ñu defar, mooy ñi ko yor léegi di dem si gàmmu yi, téye affaire yi, muy ñoom Iba. Am na sax seeni mag ñoo xam ne ci daayira bi ma doon wax ni waxtu si moom si leen jaar. Seydi Laay bi ma doon way, maa ngi ko bind année 2000.
Léegi kon maanaam bu ma déggee wax ji, yow nekkoo rek di roy air yoo xamante ne da ngay dégg ñu koy jàng rek, waaye da ngay xalaat di bind ay way.
Voilà, damay doon koo xam ne damay bind en même temps di jël wayu mag ñi di ko métisser ak samay inspiration aussi parfois.
Da ngay gëstu ci mag ñi.
Voilà.
Jël li nga yor.
Voilà, waaw, mais bii Seydi Laay bi dafa Yàlla dafa dogal mu bind ko l'an 2000, parce que dama tàmmoon wét te da xam nga boo teelee doon koo xam ne teel nga doon xaw ma orphelin lañ koy xaw ma ku say waajur daal teel a laaxu wala nga teel leen a xaw a sori, da ngay Yàlla daf lay defal loo xam ne peut-être yow sax doo xam nu mu ñëwee si yow. Dama daan wéet nag parce que samay waajur peut-être dama wéetoon lool, te encadrement beex yooyu ñoom jigéen ñu ma woon lool. Man nag wéetaay boobu ci laa daa jékki-jékki di toog di bind ci benn wanag bu nekkoon suñu kër, si suñu voisin yi, kër Baye Salaay, ancien chef de quartier, suñu maam jooju. May inspiré di bind. Baye Dun, sunu rakka ju baax jooju, moo ma doon téyel refrain yi, may bind way yi. Mais way yi bindu ma ko rek xëy way ko, dama ko bind. Bi ma ko bindee ba mu àgg, dama dem si ku mel ni Baye Njin Thiaw, di doomu Sëñ Ablaye te muy taxawal jàngay léegi. Waaw, moom laa dem, moom mu def correction bi, moo wax way bi ma njëkkoon way si commencement émission bi. Bi ma demee si Baye Njin mu def correction bi, ma demaat si ku ñuy wax Baye Badou. Baye Badou sama doyen la, sama oustaz la. Waaw, di ko santaale bu baax si émission bi, parce que lépp lu nekk si ñun rek moom am na si wàll. Waaw, ndaxte mooy jiite actuellement si imaam yi jàkk yi Laayeen jooju si la bokk. Waaw, léegi Baye Badou moom tey corrigé na way yu ma mas a bind, moom si ñi ko corrigé la. Ba bi ma mujjee way muy way ko boobu ak xale yi, moom moo def correction yi texte yëpp. Waaw, te ba pare Yàlla dimbali ma, xale yi nga xam ne doon naa nekk ak ñoom, comme way Seydi Laay bi may wax nii, 2004 laa njëkk a def enregistrement, mais dama fi tukki si diggante bi, dem fi ay Guinée équatoriale, ñëw, enregistrement yooyu réer ma, parce que sama benn copain bu doon def rap, Chérif bu Kang Fori, moo ma dugaloon studio, ma def enregistrement. Mais jamono yooyu cassette sax bariwul, mais maa ngi ko àndoon ak six personnes, ñoom Jaay Racine, ñooñu ay ndo génération yooyu, magi xale yi ñoom la àndaloon. Xale yi fi nekk tey nag, ñoom la Yàlla dogal ma téye leen sama loxo, Àndaax ñoom defar leen ci lu bari.
Waaye est-ce que tëju di bind, di inspiré wu di bind way, est-ce que lu yomb la? Dina doon moom dina doon xalaat bu métti.
Waaw, yombul, ndaxte jamono ju ne ax la say xew. Ñun tey jii bu ñu inspiré woo di bind, boo gisee ñuy bañ a jël wayu mag ñi kese, mag ñi seen époque lan marqué, te ku si nekk époque nga am, mooy jamono bi ngay dunde. Yow yaa xam la say xew, nga mën koy décortiquer, nga mën si def jàngat. Waaw, kon sunu jamono jii nu nekk nii ak jamono ji fi mag ñi bàyyi bokkul, parce que bokkul si comportement, bokkul si éducation, bokkul si lu bari. Kon dafay laaj jamono ji booy orienté nit ñi, da nga leen di oo ci loo xam ne moom méngoo ak jamono.
Nga xool fi jamono toll.
Waaw, nga xool fi jamono toll, nga àndaax ñoom si xalaat yooyu ngay dox di dem pour jamono.
Boo bëggee dimbali nit ñi, da nga leen di fekk ci seen melo.
Voilà.
Ba noppi doog leen a xëcc ci li nga nekk.
Voilà, Imaam Saxiir dafa bind benn way bu am solo, mu ne ji jamaana yës si jamaana, ku am xam-xam tey gis tiit na ngir mbooleem tëkkuy Yàlla mi buur ba. Ndaxte boobu gisoon na ne jamono jin toll nii dafa doon jamono ju doy waar, te moom way mu ngi ko bind 1958, mais way wi mu ngi peese ba léegi. Moo tax way chaque jour si jamono lay dox. Way mënoo ko way te amul jamonoom. Way da nga koy du way mu méngoo jamono. Way bokk na si way yi ma gën a neex, ku bañ libaas, axiru zaman ak yeneen way, mais axiru zaman daf ma marqué, parce que axiru zaman bi mu koy way 1958 te ba tey ji way wi day peese, ndaxte mu ngi wax ci biir way naa barik mooy gi am ci mbooleem réew yi ak barik feebar gi ak tiis yi tey ko xool tawat gaa nga fees xol ba. Barik réer gi am ci nit ñi, ñàkki teggin ci ndaw ñi ak jigéen kersa wootul lii dangay lim sa tegtal ba. Ñuy jiital kuréer ngir xemmem wërsëgam mbaa jël ku xam muy fee te ginnaaw sa jaayil ba. Ñu ngi màggal borom amam ndigeeg wërsëgam wuyaa di suufeel borom xam-xam ndigeeg ñàkk koppar ba. Ji jamaana yesi jamaana, ku am xam-xam tey gis tiit na ngir mboolem te kuy Yàlla mi buur ba. Limaaleel ci màndargay dikkuk saa dawu jaam ña te réer jëm ci duniyaa mi fiyes tey waraa kon ba. Aduna bi dafay mos di war mboolem ku koy mos di ut, moo tax waroon na sidaat bun aan tabaxloo ko peeyam ba. Kon aduniyaa mi tax ñuy xeex di tongoon te moom du dal gu sax si mbindeef ngir dee di koy bàyyi muy dal ba. Comme sëñ bi, comme way wi ma la wax nii, doon na way woo xam ne dama koy métti sax ak sama inspiration, parce que way wi sama xol la ne laa ko tibbe, te wayu xol la. Te kii ka way bi mu koy way, c'était bi mu koy bind, c'était en 58. Te Imaam Saxiir, yàlla na Yàlla yokki leeram, mu ngi dëkk ba Yëmbal. Tooy bu ñu demee bay jël ay bindaam yooyu di ko méngaleex liy jamono toll di si inspiré, cela veut dire bind yi am na contenance da am na peese. Waaw, way bul way ngir folklore wala ngir bëgg ambiance wala dang, da ngay way ngir ki lay déglu am ak dégg ca la ngay wax. Moo tax ñun yàkkamtuñu sunuy texte, yàkkamtuñu daara. Mën nañoo toog par 5 ans sax lu ñu génne it dina am fu ñu koy teg daal. Waaw, moo tax.
Mel ni way Imaam Saxiir way dana yàgg daal.
Voilà, génération bu ñëw dina marqué époque boobu, dina marqué way woowu, way woowu dina marqué époque boobu. Waaw.
Sëñ Libaas tamit mu ngi dox ci programme, mu ngi def ay programme.
Waaw.
Mu ngi fanaane ay guddi.
Waaw, loolu moom dinaa koy faral di def, parce que gënoon na ma am jot nag temps yi may yor xale yi nii, comme bi may nekk ci di former xale yi, amoon naa jot lool lool ba doon leen former ci lu bari. Mais toll nay jamono dama fi mu am rupture, xam nga loo gis day am lu ko dog. Dama fi tukki ñaari yoon, sama rythme xaw a wàññeeku.
Mooy tukki naa fi dem fi Guinée équatoriale en 2012. Waaw, xale yi ñu ngi fi woon, mais xam nga loo gis lu ne ak ki ko Yàlla di jox monopole bi daal, ki ko Yàlla dénk, mu xaw a am rupture. Ma ñëwaat 2016 bi ma jógee tukki boobu, toogaat naa fi ab diir. 2016 tamit Yàlla nattuwaat ma, ma demaat Mauritanie, dem jiyaar fa liggéey. Si ñaar yëpp dama doon dem pour liggéey daal.
Am na lu mu kase ci sa carrière?
Waaw, mu xaw a kase lu bari lu bari sax ci yoon wi ma doon awale xale ak li ma doon sama programme bi ma doon tëral ak tamit mission bi ma doon dox dëgg. Moo tax ma toog lu yàgg nag pour revenir aat si loolu. Xaw na dina métti lool, mais Yàlla mu may dimbali instant bi parce que maa ngi santaat Yàlla.
Moom taxawaat nga pour lancer waat sa carrière.
Voilà.
Pour amaat encadrement. Tamit mbir yi nekkatul loo xamante ni maanaam da ngay ñëw rek toog si kër dem. Daa doon loo xamante ni maanaam liggéey la. Liggéey la, jaamu Yàlla la. Kon boo ci nekkee war nga am encadrement bu dëgër. Donc yaa ngi dem bay def clip. Defe naa def nga ñaari clip.
Waaw.
Yaa ngi naan moom Mame Serigne moom mu njëkk a def.
Seydi Laay,
Seydi Laay moom mu njëkk a def 2018. Donc loolu day laaj encadrement tamit. Ba pare mu laaj suivi. Ndax liggéey boo ko defee ba pare da nga kaa war a topp ngir mu am mucc.
Voilà.
Yaa ngi ci loolu, yaa ngi ci taxawaay boobu.
Waaw, ñu ngi si taxawaayu di encadrer suñuy œuvre ba pare di ko vulgariser comme ni ma ñëwee fii def émission. Ñu ngi sàkku tamit yeneen jataay ci yeneen anam. Waaw, te Yàlla mën nañu ko may parce que mën nañ dem ba télé bi Yàlla may ñu bu ñu waxaa jaam Yàlla yi, nit ñi di oote di uyu, serveur bi di dox. Yàlla nañu ko Yàlla yombalal. Te bii tamit Yàlla bu mu doon sunu jataay bu mujj, Yàlla nañ jataay ay jataay jataay ba mu mel ni fii sunu kër la, ndaxte fii lañ ma njëkk a dalal ci way ko mooy album bu bees bi, te sëñ Fallou la jaar ak ñu tedd ñi. Ah, kon nag dañuy santaat Yàlla bu baax. Te carrière waykat comme ni nga wax jaru yàkkamti, mais tamit dafa laaj ak dal ak waxtaan ak encadrement bu solide bu baax. Waaw, te encadrement.
Yow jot ngaa def album?
Waaw.
Waaw, album bi ñaata kii, ñaata way?
Waaw, album bu nekk am na quatre titres.
Am na quatre titres.
Waaw.
Léegi ñaar nga ci jotagum def clip?
Léegi ñaar album bu njëkk bi benn laa si defoon clip muy Seydi Laay bi. Waaw, amoon na woy wu tudd Àdduna. Àdduna dama ko improviser, dama dem ba studio, xale yi di yàkkamti daal bëgg a dem benn tertel Màkka lañ doon dem. Ñu enregistré ba pare, ñoom ñu ne dañuy dem HLM xaw ma fan jógee fi ñu doon enregistré di dem. Man tamit ma toog ne sama temps comme que des na, bàyyil ma woy benn way. Ñu wax rek ma woy Àdduna. Si laa woy ci ku xamoon àdduna ki mbiram dinga bari looy jooy te néew looy ree, lii tegtal la bu wér. Cey ku xamoon àdduna ki mbiram dinga bari looy jooy te néew looy ree, lii tegtal la bu wér. Xukal bu kaawu ala saadaati may bëgga way, jooy leen ñu baax gëm seen boroom am ngërëmam. Jooy ku baax war na ku xam ràññee wóolu te gëm bur Yàlla doyloo fi ay dogalam. Yow mi jeex ngoyaanu si lii jeex te woon nga ngoyaanu si Yàlla mi fi des. Yow mi am ngoyaanu si sak am te woon nga xalaat ni ñàkk mi ngi ñëw. Yow mi mën ngoyaanu si sak man te woon nga xalaat ni télé mi ngi ñëw. Yow mi wér ngoyaanu si sag wér te woon nga xalaat ni wér gi du luy sax. Ay waay adduniya adduniya
Waaye dunya kër la gudul way, nan bàyyi xel li te jaamu borom bi. Ani ñareeroon Yàlla jey leen su dunya ñuy dañal seeni fas tey xeex di bàkkoo melow buur ba. Ñu ngi xeex ngir alal ak nguur, di toj réew yi ngir ak pal, te réere ne buur Yàlla yi kaleen jey sa sànjam ba. Ñi ñëpp a dee, génn na leen tey sa seen kër yaa, alal jaak njaboot ga tey ñu ngay wéet sa bàmmeel ba. Ña doon soppe ya ak xarit yaay ànd ñëw jël leen, dugal leen si am kansul, ñu des fa di xaar buur ba. Lañu bàyyi ci mboolem alal tey du leen njariñ lu dul jëf ju baax mooy ñëw taxaw tey di soppem ba. Sëgëm jëf ju baax mooy li musal jaam ci bàmmeel, kon nañuy farlu ci mboolem lu nuy man sa dénkam ba. Te mboolem lu ab jaam di baril ngir wutum ngërëm, na wax laa ilaaha illallah mbaa du am yool ba. Baril tudde Yàlla gën ci mbooleem lu ñuy taqoo, wala zikru laay ya jooja di tegtal ba. Ba moo tax Limaamul Mahdi yu naan na ngeen baril sikkar, ndax ku gëm bur Yàlla day fonk baatam ba. Sikkar loxo liy dunde, moo tax ku dul sikkar bu yàggee xolom waw mel ni aw doj sa daaraay ba. Man yem foofu.
Jërëjëf sëñ Libaas. Mu mel ni waaw, say way yow day soññ nit ki ci diggante boromam.
Wallaay.
Da koy soññ ci jaamu Yàlla. Da koy fàttali boromam. Te way loolu da cee am solo. Way daa war a yeete. Ndeysaan, kon sëñ Libaas, yow moom ñu ngi kontaan ci yow bu baax sa liggéey.
Wallaay.
Rafet na, ndax lii tamit dañ cee war a gën a taxaw. Dañ ci am encadrement, ndax li ngay def nii am na solo. Ndax ku ko dégg xam ni jàmbaar nga. Dañ lay ñaanal saa borom yàggal fi rek. Comme dañuy njëkkanteeg waxtu bi rek, ndax ñu ngi signalé ne waxtu bi ñu ngi waajal. Sëñ Libaas, dañ lay wax ay soppeem. Ndax am nga ay soppe. Te bëgg nañoo xam ci li nga ne. Bëgg nañoo xam ci la nga leen waajal, ndax nee nga def na ñaari album. Te album yi, macha Allah, bëgg nga amal yëpp clip. Te ñaari clip nga defagum. Kon ñoom ñi nga xamante ni ñooy topp Sëñ Libaas, lan lañuy xaar ci Sëñ Libaas? Lan lay waajal loo xamante ni fii ak fan yu néew rek ñu daal koy gis?
Waaw, xanaa di waajal ay programme yu nekk sunu kanam, di ñaan buñ ko fekkee Yàlla nañ ko tal. Waaw, mais di wax rek ne Libaas daal mu ngi si liggéeyal tout tànk yi ak ndaw ñi, ndaxte way wi tax ma sax ñuy insister pour émission bi, way ko la tudd. Bu ma wayee way ko, cela veut dire dama ko way pour xale yi gis ci seen bopp. Mooy clip bi ma mujjee génn. Waaw, way ko boobu xale yi laa bëgg ñu gis seen bopp, moo tax ma lii ka ma fente ka. Bi ma ñëwee tamit. Voilà, boobu la ñu tëjee. Boobu boo gisee ma insister si way ko boobu, dama xam ne jamono bi ñu toll man ak vision bi ma am ak par rapport ak ñu bari wute na tuuti. Te bi ma ñëwaatee, comme ni ma la wax si tukki, lu bari dama rëcc, mais lu bari ma dinaa ko rattraper si système daal ay façon. Parce que xale yi dama seetlu vacance bu jotee ñu ngi leen di oo ci ay caaxaan, di leen gëmloo ne ku defi caaxaan war nga si am kër, war nga si am nangam nangam, expliqué. Man ci loolu laa inspiré woo ne dañuy taxawal, comme que dañuy taxawal sunu borom si kaw suuf, ñun tamit dañuy def lu ni mel pour xale yi tënku jëm si Yàlla. Parce que ku nekk ak sa philosophie ak sa mission. Ñoom ñu ngi réussir seen mission ci jël xale yi di leen gëmloo ne ku feccul, tàccu woo, defoo musique, yow doo am kër wala nangam kër si li nga koy amee. Man tamit damay jël sama philosophie ne ku si karul doo réussir. Waaw, moo ma tax may ñafe pour ut ay matériel sonore lu ne ngir xale yi bu vacances jotee, incha Allah. Man sama temps tënku na parce que liggéey beex yooyu mooy tax bu vacances jotee dama ñaan Yàlla chaque vacances ci kàttanu suñu borom jël xale yi dajale leen si 3 mois yooyu. Waaw, bokk na sama projet ci 3 mois yooyu xale yi ma leen di tënk ngir ñuy tudde Yàlla. Jaral na ma teg ay drapeau, jaral na ma teg ay trophée, jaral na ma teg lu ne, mais rek ngir ñuy uyu Yàlla ci ooteem bi. Waaw, ci mission bi, ci tudde Yàlla. Waaw, xam li ñu gëm lan la, parce que Yàlla gën moo fi nekk te moo yónni yonente bi. Yonente bi te waxu fi ñaari nit laa dana mën a démb, mën a tey. Ñun ñu gëm ko démb, gëm ko tey.
Kii am chance su gëm ko démb, peut-être moom moo dëkkaax moom, mais ñun dañ am chance su gëm ko démb parce que xam nañ ne mooma démb, ñu am chance su dëkkaatax moom tey, gëm ko tey. Moo tax Limaamul Mahdi loolu la wax, dane man daal maay Muhammadu Rasulullah awalan, maay Mahdi ku muntaga axira. Kon kay moom la Yàlla yoon démb ak tey nag, ñun loolu lan am chance. Xale yi daal, loolu mooy sama mission si ñoom, seede Yàlla. Waaw, loolu mooy sunu mission si ñoom, macha Allah. Déedéet, incha Allah ñu ngi waajal yeneen bind ak yeneen clip bu macha Allah yu am solo, yu am. Waaw, du yàgg. Te bëgg nañ chaque fois clip yooyu ak bind yooyu ñu koy taxawaay taxawaay boo xam ne ña say nekk lan say dégg dina leen amal njariñ. Ñun loolu mooy sunu mission ci kaw suuf. Waaw, moo tax chaque jour ñuy bëgg li ñu liggéey mu am temps daal, bañ ci am yàkkamti. Waaw, bu dem par 5 ans, par 3 ans lépp, mais na am temps daal. Waaw, loolu daal mooy sunu. Waaw, maa ngi faral di dugg studio, maa ngi faral di dugg studio. Yenn saa yi aussi ma nekk ak xale yi, consacré wu sama temps si ñoom. Mooy xale yi ma jël leen, di leen tuddaloo Yàlla wala di leen gëmloo ne fii diine lu dul diine du teggin, diine rek a fi nekk.
Waaw. Boo xoolee li ma gën a gis daal mooy sa mission yëpp da nga kaa def ci tàggat xale yi daal.
Waaw, tàggat ndaw ñi daal.
Ci nga gën a nekk.
Waaw, ci laa gën a focaliser wu. Voilà, ci loolu laa focaliser wu. Waaw.
Yàlla ci kàttanam ak ñu mbaaxam dimbali la. Yéene jëpp boo am ci dimbali xale yi, ci zikrullah, ci jaamu Yàlla.
Wallaay, wallaay. Amiin, amiin.
Ndeysaan, li nga def bu ñëpp defoon rek, jàpp naa ne xale yëpp dinañ tegu ci yoon. Jamono doy na waar.
Wallaay, wallaay.
Ku ne gis na xale yi ci li leen woo. Di leen ko gëmloo, yow nga ne da ngaa fas yéene woo ku gëm Yàlla doo réussir. Te amul baat bu nit di tudd gën tudd Yàlla.
Wallaay, wallaay.
Tudd Yàlla moo kawe jaamu Yàlla yëpp.
Wallaay, wallaay.
Sëñ Libaas, ndeysaan, li nga wax noonu dafa maa touché lool.
Wallaay, wallaay.
Mu neex ma lool daal. Kon sëñ Libaas, dañuy bàyyi nga tàggatoo. Tàggatoo bu dul tàggatoo. Ndax ni ko waxee noonu. Jotaay bi du doon jotaay boo xam ne tey lay yem. Ñaan nañ Yàlla mu doon ay jotaay jotaay.
Macha Allah.
Ndax lii tàmbali la rek. Kon kóllëre gi moom dañ koy sàmm. Daal di doxal ci kanam, incha Allah rabbi. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo. Tàggatoo bu dul tàggatoo.
Wallaay, wallaay.
Boo noppee su ma tëjee, ma doog a tëjee zikar woowu, incha Allah.
Waaw, di santaat Yàlla bu baax, julli ci yonente bi, di wax Yàlla nañu Yàlla fayal Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Di wax rek ne ci mission bi ñuy dox nii, Yàlla nañu ci Yàlla may réussite, réussite totale. Ne te mission bi ñuy dox nii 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 dafa doon mission boo xam ne yombul. Nekkal Yàlla ci kaw suuf yombul. Surtout nga koy jëmmal di doon koo xam ne sunu boroom moom ngay jëmmal ci kaw suuf. Waaw, mission boobu nag bu ñu ko Yàlla dénkee, ñu war see tette ay xale, te Yàlla jagleel ñu xale yooyu ñu war leen tette nekk ak ñoom. Ñun tamit dañuy bëgg chaque jour mission boobu di bañ a am faay. Boo gisee may contre arrière, ma ne nit ñi di gëmloo xale yi ay ku misugul doo am kër. Loolu dafa métti. Ku deful caaxaan daal doo am lu baax, te lu baax jombul kenn, te Yàlla moom moo yor baax. Moo tax ma bëgg mission boobu xale yi yor ko. Waaw, di gërëm nag, di sant sëñ Fallou, yow mi nga xam ne yow bëgg Fallou, bëgg Fallou mooy bëgg sëñ Touba. Te ku bëgg sëñ Touba bëgg nga yonente bi, ku bëgg yonente bi nag Yàlla bëgg la. Ndaxte loolu mooy mission bi ci kaw suuf. Kon nag boo bëggee Fallou rek, yow daanaka àgg nga. Waaw, kon nag dañu ñaan Yàlla rek, Yàlla nu Yàlla sàmmal suñu kóllëre, di sàmm kóllëre yi, monteur yi ak caméraman yi, ñoom Njaañ, Yàlla na Yàlla defal leen ak xéewal ak sutura. Waaw, di sant Yàlla bu baax ci émission bi, di ñaan Yàlla nu Yàlla defalam ndimbal te nangul ñu. Waaw, ñu ngi gërëm télé bi, Yàlla na ko Yàlla gën a yëkki, gën ko dooleel ba ku ko gis rek gën a kontaan. Waaw.
Jërëjëf sëñ Libaas, ci yow da lay santaat bu baax, di la ñaanal. Ndax ndeysaan gis nañ sa taxawaay ak sa yéene ci invitation bi. Kon di wax ne xam naa ne dina amalaat yeneen plateau, incha Allah. Dinañ ko ànd ndax projet yaa ngi ci kanam. Kon dañuy santaat bu baax ñëpp rek. Rawatina ñi nga xamante ne ñooy topp seen télé bi di Média Info TV. Ak ñi nga xamante ne ñooy bëggee Seen émission bi di ëttu jàngkat yi, ñu leen di beral nuyoo, di leen ñaanal ñëpp jàmm, di leen ñaanal sutura, di leen ñaanal tawfeex. Di wax ne nag Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir daa woote sant Yàlla le 22, le 23, nga xam ni 48 heures yoo xamante ni dañ koy tudd Yàlla, zikru laa kese, leneen du ko rax. Ndeysaan, nga xam ni ñooñu ñoo ñu dimbali. Dama ne dañoo war saa su ne di leen ñaanal, ndax ci suñu jàmm rek la ñuy dox. Saa su ne bu réew mi taxee ñu sang ko ba mu set ak turu Yàlla, dimbali jaam ñi. Kon ñu leen ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal képp koo xamante ne rek yaa ngi doon seetaan. Di sant bu baax Serigne Khadim Thiam, nga xam ne ndeysaan démb sonn na lool ci solo bi. Soxna Aïda, ñëpp ñoo xamante ne buñ toppee di sant daal dañ fi yàgg. Kon ñu ngi sant ñëpp daal. Képp koo xamante ne yaa ngi teewlu émission bi, ñu lay sant bu baax, di la ñaanal jàmm. Soxna Adama Kane, ñu ngi koy ziar bu baax moom it. Di ziar bu baax tamit madame Diallo, nga xam ne moom day suivre émission bi saa su ne. Kon ñun ñëpp daal ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfeex. Di wax ni wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin. Kon sëñ Libaas moo yëkkati ba ñu daal
Waaw, di fàttali xale yi ma àndal, le 23 dañ am programme. Yal na Yàlla may leen si ndam, ndaxte ñoom ñi samay jarbaat leen. Kii doomu Mame Mbaye Laay mi ma doon way la, surtout Baye Seydi Thiaw. Kee doomu Mami Sarr, sama jarbaat. Kon nag yal na leen Yàlla dolli defal jàmm, defal jàmm télé bi yëpp. Waaw.
Kon déglu leen ma way ko.
Way ko.
Yonen ba ngi jàmmalaay.
Seede leen li may way.
Bon déglu leen.
Déglu leen Way ko.
ma way ko. Yonen ba ngi jàmmalaay.
Ngi jàmmalaay, seede leen li may
Lama radalaaw bi diyaani fi dunya adwara dunya ata ma kana fil masriqi kana fil maghribi wa ma kana fil maghribi kana fil masriqi walladi yusama ahlu dunya tarakatal arda walam yaghrifu sababa zalika. Kon déglu leen
ma way ko, way ko.
Yonen ba ngi jàmmalaay.
Ngi jàmmalaay, seede leen li may way.
Lama Radalaahu nuzuli nazartu min niswati ajamina, Baay Laay neena wa ma ra'aytu asturu wa albisu min niswati lebuyina wallebu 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 xabilatun min wolof saakilina fil maghrib ala saahilil bahr alnutiuna wa bi sababi sitrim wa lutfihim nazartu minhum. Kon déglu leen.
Kon déglu leen ma way ko, way ko.
Yonen ba
ngi jàmmalaay, seede leen li may way.
Qala Imaamul Mahdiyu, Baay Laay ne in kuntum ummatun ana rasulukum ahlu soodaan leen tab aloni nabiyan wa ma jaaltu nafsi nabiyan ana la rabbi wa rabbukum qad jaalani nabiyan arsalani ka anbiya ilahi kama alamana kitaba lahi wuddan wa rahmatan nasran wa lutfatan lil muhsinin. Kon déglu leen.
Kon déglu leen ma way ko, way ko.
Yonen ba ngi jàmmalaay.
Ngi jàmmalaay, seede leen li may way.
Imaamul Mahdiyu, Baay Laay ne ana Muhammadu Rasulullahi awalan wa ana mahdiyukumul muntazar axara.
Taalo fa in jaa mahdiyan xayri zahabna ana wa antum ilayhi wa lam yaaji xayrani fatrakumo falam taxsaron taalo.
Wuyu leen Baay Laay.
Taalo.
Wuyu leen Baay Laay.
Taalo.
Wuyu leen Baay Laay.
Déglu leen.
Kon déglu leen ma way ko, way ko.
Yonen ba ngi jàmmala.
Jàmmalaay, seede leen li may way.
Imaamul Mahdiyu Baay Laay nee na kullu ma amartukum bihi min al amali saaliqil badaniya wa qawli saali lisaani inshallah akunu amamakum wala tablukunani fihi fanzuru ilayya waxtadoni fi fi'li wa qawli wa xisali in wafaytum. Kon déglu leen.
Kon déglu leen ma way ko, way ko.
Yonen ba ngi jàmmala.
Ngi jàmmalaay, seede leen li may way.
Imaamul Mahdiyu Baay Laay ne wala taxfiloo an zikrillahi xaysu kuntum fa innahu yuxsib bi sayaati wa kasurat xasanaati wa man kasurat xasanaati wa xalat sayaatuhu wa man kasurat xasanaatuhu wa xalat sayaatuhu daxalal jannati inshallah. Baay Laay nee na kon déglu leen.
Kon déglu leen ma way ko, way ko.
Yonen ba ngi jàmmala.
Ngi jàmmalaay, seede leen li may way.
Muhammadun xayrul anbiyaay wal mursalina ngi jàmmalaay. Muhammadun xayrul anbiyaay
wal mursalina nga jàmmalaay.
Muhammadun xayrul anbiyaay
wal mursalina nga jàmmalaay.